Waaye nag combat bi nag ñu bari dañoo jàpp ne nag Tapha Tine a gën a jekku. Ñu bari loolu lañ jàpp.
Ñu bari loolu lañ jàpp.
Ñu bari loolu lañ jàpp.
Tapha Tine a gën a jekku.
Waaye ñu bari dañoo jàpp.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax ci topp gi ngeen ñu topp, waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ak ñun. Ñu ñëwati nag ci seen waxtaan ci li nga xamante ne moom mooy xam-xam. Saa su nekk nag bu ñu dee waxtaanee xam-xam, jëmm ji lañ ciy dalal, ndax Yàlla suñu borom da koo def ci moom, ci seet, ci ñaan Yàlla, waaye ci listixaar, ndax sell na sell goo xamante ne lu ñu ñaan suñu borom mu daal koy def. Saa su ne moom la ñuy séqal bu mu waxtaan ci seen bi nga xamante ne moom mooy Cinevox, mu leeral lu bari ci wàllu xam-xam. Serigne Cheikhouna Ndiaye, borom seetu loxo gi, maa ngi lay siyaar di la nuyu.
Waaw, ñoo ngi siyaar bu baax sëñ Momo, di la jaar bu baax a baax, di la jox wàccuwaay, di la ñaanal tawfiix ak jàmm, di siyaare mboolem ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan saa su ne ak jamono ju ne ak di ñu topp ci fànn wu ne. Di leen siyaar bu baax a baax a baax, di siyaar mbokk yi. Di siyaar bu baax a baax Cheikh Mountakha Bachir. Di ko ñaan saa borom yàggal ko fi te guddal fanam ci te wéral ko ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf.
Sëriñ bi, balaa ñuy tàmbalee li nga xamante ne moom mooy waxtaan bi, mënul ñàkk ñu daal di waxtaanee li nga xamante ne moom mooy actualité, ndax actualité dañ ciy wax bu baax a baax a baax a baax a baax Sénégalais, waaye tamit dañ la ciy xaar bu baax. Sëriñ bi, jamono ji boo doon wax lan nga gis ci réew mi ak fan la réew mi war a jëm, ndax jamono ji xaw na doy waar loolu. Marchand ambulant yi ñu ngi leen di yëkkati, ñu ngay kaas, waaye ñenn ñi tamit ñu ngi leen di pousser fa ñu nekk, waaye tamit ñu ngay kaas. Loo ci wax ci réew mi?
Ci wàllum président bi fi ne wala?
Waaw, président bi fi nekk ak yooyu.
Waaw, président bi fi ne moom, bala moo defar dara, wala balaa dara baax, wala dara réew mi jag, faaw li mu bëgg a defar faaw mu defar ko pare. Ndax li mu bëgg a defar lenn la. Daa bëgg nit ñi fexe ba jaar ci yoon. Yoon wi nag balaa aw yoon a leer, faaw ñu ñag ko ñag goo xam ne maanaam dana day ci lay doxee leer. Waaye kenn mënul rek maanaam toog ci réew rek bëgg a defar am réew, ñëw rek réew mi neex. Mënta ne. Te lii système bii nga xam ne moom la teg ci réew mi, moom président bii, bala moo mën a jag, day aajowoo ab setal bu baax, aajowoo ak liggéey bu baax a baax a baax a baax a baax. Kon réew mi bala moo neex dëgg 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 moom, faaw président bi fi ne, li mu bëgg a liggéey faaw mu ñag ba pare. Ba setal lépp ba pare, doo ko mën a tàmbalee liggéey nag.
Doo ko mën a tàmbalee.
Faaw nag jamono ji moom faaw mu xaw a naqari ci ñu baree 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 bari. Ndax ñu mel ne jóobee ni ñu ngi kaas fan yi yu baree baree bari, di kaas yu baree bari. Waaye nañ xam ne réew mi bala moo neex, faaw yu baree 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 bari faaw mu am ci réew mi, maanaam ci wàllum bekkoor tuuti faaw mu am. Faaw réew mi xaw a am ak bekkoor tuuti nag. Bekkoor bi nag mën naa bañ a doon bekkoor bu metti. Waaye faaw mu xaw a mel ne lu bekkoor tuuti. Ndax réew mi nag ci noonu la mën a doxee daal di jag. Ndax ku nekk gis na maanaam bi mu toogee ba léegi, lim fi def ak yi mu fi xalaat ak yi nga xam ne mi ngi koy réussir. Président toog na ci réew mi, nga gis président yi bari ñu mën nañoo toog ci réew mi. Maanaam li mu defagul nii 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 ci ay 40 jours ak yooyu, daanaka ñu baree bari defaguñ ko.
Dëgg la.
Waaw.
Mi ngi noonu. Sëriñ bi nag am na wax joo xamante ne ba léegi mi ngi yëngal TikTok bi, mi ngi yëngal YouTube bi, mi ngi yëngal TikTok bi, mooy sa wax jooju nga xamante ne moom nga waxoon ca combat ba Balla Gaye ak Tapha Tine, donte ñëwagul. Da nga doon combat bi ci ñoom ñaar, ku ma ci mënta seet si, bu ma la waxee sarax bi nga daal di daan. Waaye Balla Gaye waxoon nga su ma seetsee bu ma waxee ko sarax bi mu daal di daan, Tapha Tine su ma waxee sarax bi mu daal di daan. Yaa ngi foofu ba léegi wala déet?
Moo man foofu fi ma nekkoon ne foofu lay ne.
Fa nga nekk ba léegi?
Fu ma nekkoon ne foofu lay ne. Dama wax ne maanaam mbirum réew mii, bari na sëriñ suñu tudd wala ñu wax ci ñoom.
Waaw. Waaw.
Ñu baree baree bari li ñu war a xew suba maa leen koy wax.
Ah.
Ñu mën a toog di ko wax.
Ah.
Ñu baree bari nag ci sëriñ si laax li ñu war a xew suba man maa leen koy wax.
Yow yaa leen koy wax?
Waaw, man ci boppam maa leen koy wax. Ndax li tax ma la wax ne la maanaam combat bii mën naa bañ a yomb.
Mën naa bañ a yomb.
Dama ko teg fu leer naññ. Dama ko teg fu leer naññ foo xam ne maanaam dara gënu koo leer. Waaye nag dafa am sarax bu ndaw boo xam ne maanaam lu tuuti la nag, sarax bi nag lu tuuti la.
Lu tuuti la.
Maanaam jurul xeeb, waaye lu tuuti la. Waaye maa ngi wàcc màggu Yàlla, ñoom ñaar képp ku ci Yàlla def maanaam nga njëkk maa contact ci ñoom ñaar. Barke alxuraanul kariim ma wax la loo xam ne maanaam ci sarax boobu, boo ko defee combat bi da nga ko gañe. Waaye nag combat bi nag ñu bari dañoo jàpp ne nag Tapha Tine a gën a jekku. Ñu bari loolu lañ jàpp.
Ñu bari loolu lañ jàpp.
Ñu bari loolu lañ jàpp.
Tapha Tine a gën a jekku.
Waaye ñu bari dañoo jàpp ne Tapha Tine moo gën a moo yor làmb ji. Waaye maa ngi wàcc màggu Yàlla, Balla Gaye ci boppam moo gën a taxaw ci mystique ci jamono ji may wax ak yow.
Ah.
Combat bi combat mystique la.
Combat mystique.
Combat mystique la. Combat bii ci boppam li fekk gisu leen jël bu kenn waxagul dara.
Ah.
Waaw.
À tout moment mën na dem.
Combat bi dafa am mystique bu leer naññ bu ci ne.
Mystique bu leer nañ.
Mystique bu leer naññ boo xam ne maanaam mystique bu umpale doomu aadama yi bari la.
Waaw.
Bari na sëriñ su ñu koy xool ci guddi yi may wax ak yow.
Waaw.
Mun cee gis lu leer.
Mënu cee gis lu leer.
Wallaahi lazim, am na sëriñ soo xam ne bi ñu koy xool ci jamono ji mën lañu woo. Ma wax leen sarax bi nga xam ne bu ñu ko defee maanaam ndam am.
Ndamam.
Waaw.
Te bi ma leen ko waxee, dama leen nag bu leen ko biral fenn nag.
Bu leen ko biral fenn.
Waaw, waaye da ngeen xam ne bis bu leen woowee, wax leen, laaj leen sarax bi.
Waaw.
Am ngeen digalul joxe ko.
Am ngeen digalu joxe.
Barke Alxuraan karim, man seet gi ma yor moom yëmut ak genn seet ci àddina. Seet gi ma yor nag seetu loxo la, waaye damaa xam ci ramli loo xam ne ramli dama cee xam loo xam ne.
Waaw.
Nit ku nekk mën naa la ci wax lu leer nañ loo mën a téye.
Lu leer nañ.
Nit ku mën a doon nag mën naa la ci wax lu leer nañ.
Sëñ bi, si
damay seet ci ndox, damay seet ci pettaaw. Damay seet pettaaw ba ma ko bàyyee yàggul.
Bi nga ko bàyyi yàggul.
Dañ ma ko tere ma bàyyi ko. Waaye damay seet ci ndox, damay seet ci suuf, damay seet ci tenk loxo. Jamono ji may waxee yow nag, maanaam tenk loxo moom rek laay seet moom.
Moom rek ngay seete.
Waaw.
Ci loolu la ñuy ñëw nag, waxtaan bi ci loolu lañ koy tënkee. Sëriñ bi, gis nañu jamono ji ngay def ci TikTok bi ay seet yu doy waar, maanaam gars yi di la photo loxo yi fu ne, loxo tubaab ak loxo ku ne jot nga ko sa téléphone bii di seetal nit.
Moom sama téléphone bi bu ma la wanee maanaam li ci nekk ci loxo, maanaam nga tiit.
Ah.
Li ma ko may nag mooy seet gu leer nañ.
Seet gu leer nañ.
Waaw, mën naa ne sama liggéey sax dafa sooxe jamono ji may waxe yow. Ndax seet.
Ndax seet.
Sama liggéey dafa sooxe jamono ji may waxee ndax seet. Ndax seet gii ma yor muy seetuk loxo, muy xiraatul kaf fi. Seet gënu koo wér ci àdduna. Billaahi wa Rabbul kaabati. Maanaam seet gii ma yor.
Waaw.
Muy seetu xiraatul kaf fi. Ku ma ci seetal naa la wax ba nga juddoo ba fi nga toll nii, maanaam lépp lu ma sa nekk yow naa la ko wax.
Ci seet gi.
Ci seet gi. Dama lay wax ba wax la say sarax yi nga war a def, say mbir mën a dox.
Say sarax.
Am na ci nit ñoo xam ne maanaam duñ am nag, duñ am wërsëg moom duñ ko am. Fii laa koy xoolee xam ko.
Ci loxo bi.
Am na ñoo xam ne wax na ne moom booy ba ngeen tee ba ngeen taayee ñaanlu. Te xam ne moom boo leen loolu mën a ñaanlu ci àdduna moom na ngeen xam ne maanaam du sotti.
Duñ am.
Barke Alxuraan
Mais sëñ bi, est-ce que ñooñu bari na, maanaam ñi nga xamante ne maanaam peut-être duñ am?
Waaw, bari na ñi nga xam ne duñ am, bari na ci réew mi di.
Ah.
Waaye nag maanaam ñu ëpp ci tere loxo yi moom.
Waaw.
Ñaar yi ñoo ci ëpp mooy bii nga gis nii.
Waaw.
Moo ci ëpp.
Waaw.
Am na beneen boo xam ne maanaam moom la ñuy wax moom. Muy bii nga gis nii. Moo ci ëpp ci tere loxo yi. Am na ci ñeneen ñoo xam ne maanaam ñi ngi am ñetti tere yu xaajali ko. Ñooñu tamit ëpp bëri nañ ci. Am na ñoo xam ne dañu am ñeenti tere yu xaajali ko, ñooñu tamit bari na ci. Ñi ci gën a raar nag mooy milliardaires yi. Mooy ñi am tere milliardaire. Tere milliardaire bi nag leeraloon naa ko sama compte.
Waaw, sëñ taxal Waaw kay, milliardaires yi, sëñ bi, milliardaires yi yan façon tere loxo la ñu yor?
Ñi nga xam ne maanaam Tere loxo yoo xam ne maanaam milliardaire la ñu doon moom, ala kulli haal neex naqaram la ñu doon.
Mais ñooñu man tere loxo la ñu yor?
Déet, tere loxo boobu daa jafee gis.
Ah.
Bëriwul ñu ko am de.
Ah, bëriwul.
Bëriwul ñu ko am ci réew mi.
Maanaam du koo xamante ne day am benn tere loxo wala ñett wala ñaari.
Am na ñu ko am sax, am na ñu ko am sax, te li tax ñu mënuñoo doon milliardaire, ñàkk xam seen sarax la.
Ah.
Ñàkk xam seen sarax moo waral seen buntu tëju.
Maanaam dañ ko war a décoder.
Dañuy gis ne maanaam ñooñu sax foo leen fekk da ngay gis ne ñooñu seen mbir day jug ba jàpp ne maanaam baax na Bañ commencé koo coow.
Ña nga ci kaw. Ñu wàccaat.
Mu daañaat, mu daan waat.
Ndax ñàkk xam seen sarax.
Ñoo ci ëpp. Waaye maa ngi wàcc màggu Yàlla, barke Alxuraanul karim, seet la, gis la, wax la loo xam ne dara du ko dindi, man maa koy def. Barke Alxuraanul karim. Maanaam mbirum seet moom damay wax ne maanaam fi ñu toll nii ci réew mi jame tembe.
Waaw.
Li may seetal ci nit kenn du ko seetal, benn sëriñ du ko seetal nit. Billaahi wa Rabbul kaabati.
Ci loxo bi.
Seet man seet damaa dem ba maanaam damaa dem ba damaa commencé taayal sax, ndax après dafa bari ci man ba nga xam ne man mënumaa xam, mënumaa comprendre lan la.
Dëgg la.
Ba noppi nag ñu ëpp nag ci doomu aadama ñu may seetal, dañ maa boolewaat ak ñoom.
Dañ laa boolewaat ak ñoom.
Waaw, dañ maa boolewaat ak ñoom, dama leen seetal gis leen ñu boole ma ak ñeneen. Du ma la wax ku gàtt, du ma la wax ku ñuul, du ma la wax ku xeereel. Dama lay seetal gis la jëxëratan. Wax la loo xam ne ci sa dund mosoo koo dégg ci sëriñ bu la koy wax. Barke Alxuraan karim, mosoo dégg sëriñ bu lay wax seet gu mel lu ci seet ci loolu.
Gu mel noonu.
Waaw, te man dama lay génne la sa bidiw, génne la sa tabia, génne la sa raxaan. Gis nga seet bu ko kenn xeeb.
Dëgg la.
Bu kenn xeeb seet.
Dëgg la.
Seet moo lay génneel sa dund li tax maanaam nga doon milliardaire léegi léegi léegi, seet koy def. Barke Alxuraan karim.
Maanaam moo lay wan côté yi ni la yow fii ngay jaar, nii ngay def.
Man nit ñëw na ci man ñàkk ay place place laax de, ñàkk ay place place.
Waaw.
Kooku ki may wax nii nag su ma tuddoon tur ñu bari nañ ko xam.
Waaw.
Ay place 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 am daanu.
Waaw.
Bi mu ñëwee ci man, barke Alxuraan karim, bi mu nee ñaan laa lay sàkku, dama ne ko tàllal sa loxo. Bi ma ko seetalee ba pare ci loxoom, dama ne ko sarax bii ngay def say mbir baax. Maa ngi wàcc màgg Yàlla mu defee sarax booba. Billaahi wa Rabbul kaaba, ci la ay mbiram commencé lépp di baax. Place yam doon xeeb fi ñu toll nii jamono yi.
Waaw.
Place yi ñu ngi koy génne lu dul jeex ci àddina.
Te lépp seet moo la ko
Te lépp seet moom koy wan. Man àgg naa ci seet foo xam ne maanaam du ma la ñaanal sax, damay lay wax li nga xam ne boo ko defee.
Waaw.
Say mbir ubbiku.
Say mbir ubbeeku.
Barke Alxuraan karim.
Yow di nga seet ba seetal nit ko ni ko couleur bi ngay sol mooy la tëj, wala couleur bi la sol moo lay tëj.
Loolu moo ci gën a ndaw sëñ bi. Maanaam damay seetal nit ko man lu ëpp ci nit ñi feebar sax dañu may foto seen loxo, dañu ma ko yónnee. Dañu foto ñi nga xam ne dañoo feebar seen loxo ci di ma ko yónnee, ma wax leen maanaam kii day faatu wala du faatu.
Nekk maanaam nekk ci tëdd ci hôpital
Barke Alxuraanul karim, te li may wax lu wér la. Amul sikk sàkk ku ma ko defal ci àdduna.
Te dara du ko dindi.
Ku feebar maanaam ku feebar ba toll ci maanaam ci yenn feebar yi.
Waaw.
Tere loxo yi day saase, xam nga dafa am tere loxo yu sew yi saase.
Waaw.
Par bis.
Waaw.
Léegi nag tere loxo yooyu parfois ma tiim tere benn tere loxo xam ne maanaam li ko desee ci àdduna bëreetul. Barke Alxuraanul karim.
Nga xool kii rek xam ne li ko dese
Mbirum seet, damay wax ne maanaam ci jamono ji, képp ku ko weddi nag, képp ku weddi sama seet, ñëwal toog sama kanam wala nga fatal sa loxo yónni ma ko.
Ah.
Fatal sa loxo yónni ma ko, sa tur ak sa tur waajur bu jigéen, ma wax la loo xam ne ba nga juddoo ci sa ndey ak sa baay mosoo ko dégg ci seetkat. Barke alxuraan karim. Te li ma lay wax da doon loo xam ne maanaam loo mën a jàpp la te loo mën a gis la. Du ma la wax ku gàtt, du ma la wax ku xeeral, du ma la wax ku xees, du ma la wax ku ñuul, du ma la wax benn mandarga boo xam ne mandarga bu lu ma lay wax lépp day doon lu leer. Mandarga yu leer nañ laa lay wax.
Lu leer nañ.
Ci sa dund.
Ci sa dund.
Barke alxuraan karim.
Mais sëriñ bi, tey dama bëgg nga sital ma ñetti façon tere, waxal ma ci maanaam ñetti façon tere yoo xamante ne tey jii nii, ku ko amee rek jàpp nga ni mën nañu am yaakaar ci moom, wala ku ko amee rek jàpp nga ni kii moom mën nañoo bañ a ñàkk, mën nañoo ñàkk yaakaar ci moom.
Gis nga moomoo.
Waaw.
Sene yi loxo yi boo ci doon xëy di wax di wax suba ba ngoon, guddeeg bëccëg.
Waaw.
Du ma jeexal.
Doo jeexal.
Fii may waxee yow nii, bi ngay ñëw fii ci man, fekk ci liggéey nga laa nekk.
Dëgg la.
Nekk ci ay yittee doomu aadama yi. Li may waxee yow, sama téléphone ñëpp ay sonné, benn du noppalu. Li ko waral nag mooy liggéey bu leer naññ. Man du ma man ba ma da def sëriñam ba léegi, man du maay sëriñ bi nga xam ne sama compte yëpp du ma tëj commentaire.
Waaw.
Compte TikTok man du ma tëj commentaire.
Waaw.
Comme neex, bu fekkee ma laa lekkal dërëm, génnal nga wax ko.
Dëgg la.
Mën a doon ci àdduna.
Dëgg la.
Te nag li ëpp ci samay mbir nag mbirum xalwatu la.
Xalwatu.
Waaye dama lay wax ne la maanaam tere loxo yi.
Waaw.
Dama la ci wax ñetti façon yoo xam ne. Ñaari façon rek laa lay may. Ndax bëggoon naa, dama bëggoon mu gën a yaatu, waaye liggéey li mbir yi xaw nañu xoj tuuti.
Waaw.
Waaye dama lay wax ñaari terrain yii ñoo ci ëpp.
Muy ban ak ban?
Muy ñi nga xam ne maanaam dañu am ñetti terrain yu xaajali ko.
Ñetti tere yi xaajale ko.
Ñoo ci ëpp.
Waaw.
Ak ñi nga xam ne dañu am ñaari tere yu taqaloo ak benn bu xaajali ko.
Ak benn bu xaajale ko.
Ñii am ñaari tere yu taqaloo, benn bu xaajal ko, ñu ëpp ci ñoom bu ñu xamul seen sarax.
Waaw.
Ñaari lépp lu ñuy yaakaar dafay tas. Képp kuñ jëflanteel mu war leen jox alal, dafay seen yaakaar daf cay yàqu. Lépp lu ñuy dugg ak lépp lu ñuy am yaakaar ci jamono ju ne, ñaar dañuy gis ne yaakaar jooju maanaam pour ñu jot ci dafay jafe. Lu ñu yaakaar nii sax duñ pour ñu jot ci dafay jafe, lu ñu yëkkul rek la ñuy gën a jot ci lu ñu yaakaar.
Dëgg la.
Te dañuy doon ñoo xam ne rab daf leen di sonal ci seeni dund.
Rab daf leen di sonal seen dund.
Bu fekkee góor la, rab daf koy sonal lool, rab bu jigéen. Bu fekkee jigéen la, rab bu góor daf koy sonal. Ñaare daf koy dem ba daf koy téye ci biiram muy metti, wala ñaare tamit maanaam bu fekkee dafa am borom kër, dafay dem ba dafay génne ndox mi muy sëyaat. Loolu dafay bari ci terrain loxo yooyu. Waaye dafay dem ba dafay yàq sax ma mbirum alal, maanaam nga yor alal ju dul jeex, ñëpp di ko coow, mu jekk nga jekk-jekk lépp seey.
Waaw.
Loolu maanaam dafa am ci tere loxo yooyu ñoo xam ne maanaam ci tere loxo yi dafay bëri ci ñoom.
Ci tere loxo
Bu doonee ak commerçant nag, dañ leen di wor, dañ leen di liggéey.
Dañ leen war, dañ leen liggéey.
Waaw, dañu fu ñu nekk dañ leen xeex moom, dañ leen xeex moom lool.
Ah.
Ñu ñuy xeex, ñi ñu gën a sonal mooy ñii borom tere loxo yi. Barke alxuraan, ñu gën a sonal ci àdduna mooy ñii.
Mooy borom télé loxo yi.
Dañu doon ñu am ñoo xam ne maanaam ñëpp lañ leen di bëgg, maanaam dañu doon ñoo xam ne fu ñu nekk lañ fay fës.
Dëgg la.
Seeni mbokk sax ñoo fay gën a fës.
Dëgg la.
Seeni mbokk ñoo fay gën a fës.
Dëgg la.
Bu fekkee ñi nga xam ne dañoo am ñett tere yëpp xaajal ko, ñooñu ay tukkikat la ñu doon. Wax naa ko, waxati ko.
Ay tukkikat.
La ñuy doon. Su fekkee ne nag maanaam yow mi nga xam ne nga may seetaan te tukkee goo.
Waaw.
Xamal ne da ngaa xamagul sarax bi tax mën a goo dem.
Ah, maanaam sëñ bi am na koo xamante ni moom dafa war a tukki. Mu te yor tere loxo yi, waaye li problème bi mooy xamul code.
Mooy xamul code bi mu mën a def ba nga xam ne maanaam ay mbiram da lay doxee, maanaam lépp lu muy lijjanti ci wàllum tukki mu sotti.
Maanaam muy sarax ya.
Waaw, dafa am sarax boo xam ne maa ngi wàcc màggu Yàlla, ki am ñett tere yi xaajali ko.
Waaw.
Su ko defee, maa ngi wàcc màggu Yàlla, kenn terewu ko tee maanaam ba du tukki te du am xaalis.
Te du am xaalis.
Yàlla kum bind bindaan la ca wërsëg.
Dëgg la.
Waaye wërsëg wooy nga tax nga man ko mën caa jot, loola yow yaa defagul la tax nga mën caa jot.
Dëgg la.
Waaye maa ngi wàcc mag Yàlla, képp ku xam sa sarax, def ko nam waree. Maa ngi ak heure ba mu war.
Waaw.
Ci kàttanu Yàlla say bunt day ubbiku.
Day ubbeeku.
Sarax lu mënul amul.
Dëgg la.
Sarax bu ko kenn xeeb. Sarax mooy fekk lu dëgër, mu tijji ko.
Dëgg la.
Sarax mooy fekk loo xam ne maanaam lu suufe la woon, mu kawel ko. Waaye sarax mooy fekk koo xam ne ay mbiram yëpp cat a ko sonal, sarax dindi ko.
Dëgg la.
Baa xam ne am na sarax boo xam ne boo ko dee def da ngay am kaaraange te da ngay mucc cat.
Ah, sarax.
Barke Seexul Xadim, am na sarax boo xam ne boo ko defee, maa ngi wàcc Yàlla, da ngay am kaaraange, da ngay mucc cat.
Ngay mujj cat, da ngay am kaaraange.
Wa rabbul kaabati.
Te sarax képp la.
Te sarax képp la laa la wax.
Ah.
Sarax boobu nag man maa mi ngi sama loxo man. Damaa waxoon ne maanaam seetu at man maa koy def.
Waaw.
Li tax ma wax ko mooy damaa gis ku ma seetal man ci at mi, wax la say sarax nga def ko normal.
Waaw.
Da ngay gis ne at mi moom dañ ci ngay commencé say mbir di baax. Moo tax ma ne seetu at mi, man maa ki ko yor.
Te yow benn nit ngay benn yoon ngay seetal nit ci at mi, ay affaire am commencé baax.
Damay wax ne bu ma xam bu ma la seetalee pare, jurutul nga may woo di ma di seetluwaat. Toogal ci at mi, li ma la wax nga def ko. Say mbir baax, ñëpp commencé laa dégg. Boo doon place, maanaam place bi doon benn place.
Waaw.
Xamal ne moom incha Allah bu ma la waxee li ma lay wax, nga def ko ci kàttanu saa borom. Bu fekkee nga aajowoo ay ñaan na, dama lay wax ne ay ñaan nga aajowoo. Bu fekkee nag sarax dong nga aajowoo, ma wax la say sarax nga def ko comme heure yi gën ci yow nga di ko def.
Waaw.
Maa ngi wàcc Yàlla, boo yoroon benn place da nga yor ñaari place.
Du nga ñaari place.
Billaay wala bul kaabati.
Macha Allah. Aca sëriñ bi mi ngi noonu, mu doon jëmm joo xamante ni ci wàllu seet moom mooy kii, mooy sëriñ Cheikhouna Ndiaye, borom seetu loxo gi. Seetu loxo gi nag doonatul lu ñuy présenté wala lu ñuy laam-laam ak lu ñuy dib dibal. Ku ci am lenn looy weddi, demal ca TikTok nga bind sëriñ Cheikhouna Ndiaye borom seetu loxo gi.
Boo Borom xalima gi rek da nga ma gis, ma gis sama contact mu ngi foofu.
Borom xalima gi.
Waaw, borom xalima gi rek.
Borom xalima gi di nga gis ay numéro am te di nga gis ay vidéo.
Compte TikTok bi nag yoruma ko, ñuy commentaire rek yëpp.
Waaw.
Dafa am ko yor sama compte TikTok.
Spécial.
Am ko yor sama téléphone.
Dëgg la.
Téléphone yi ma yor, ñaari téléphone laa yor. Am na yeneen ñoo xam ne maanaam dafa am ñu ma koy wuyul.
Waaw.
Léegi nag maanaam képp ku bëgg a jotee ci man rek, boo fexe jotee ci man, incha Allah dinaa la wax maanaam ni ngay def bañ mën laa xoolal, wala bu fekkee nga jot kenn, dinaa la wax ni ngay def bañ mën laa seetal, incha Allah.
Macha Allah, sëriñ bi, ginnaaw seet bi nag dafa am leneen lu doy waar loo woote waat, loo xamante ni tamit nit ñi daw nañ wut si la si. Mooy li nga xamante ni mooy noobu 72 heures gi.
Waaw.
Yow yaay taxaw garanti nit ni ko 12 heures de temps.
12 heures de temps. Waaw.
Ngay nopp.
Barke Seexul Xadim, nopp.
Sëñ bi, loolu doy na waar.
Damaa jaraloon ma génn dem wuti ko fu ne. Nopp damaa jaral ma génn wuti ko fu ne. Damaa jaral nag ma jëflante ci ak nit ku ne. Damaa jaral sax ma yëkkati pàkk joxe ko ngir nopp.
Ngir nopp gi.
Waaw. Noob nag fii may waxee yow ni ci réew mi, ku nekk da ngay dégg mu naan noobu 24 heures.
Waaw.
24 heures ba ma koy man, loolu du tey.
Du tey.
24 heures ba ma koy man.
Waaw.
Du tey. Waaye li tax ma dem wuti noob goo xam ne joni joni la, ca fas nag laa koy def. Gis nga noobu fas, dara lu ko gën a gaaw gisuma ko.
Dëgg la, noobu fas.
Tubaab bu nekk xola nekkalu tubaab laa la wax. Nekkal fii ba kii di ko rek, ki nekk fii. Maa ngi wàcc màggu Yàlla bu ma li ma lay noobal, bu ma ko noobee pare fas ko ci fas.
Waaw.
Fas gi.
Waaw.
Juróom-ñaari fa fas laa koy fas. Su ma koy fas, fas gi bu ma koy fas. Man mi koy fas du ma nooyi.
Doo nooyi.
Man mi fas fas gi.
Waaw.
Fas gi du ma nooyi. Su ma fasee fas gi ba pare, damay wut maanaam damay dem ci bàmmeelu xale boo xam ne maanaam xale bu ndaw la.
Waaw.
Ci bàmmeel balaa tibb. Li may wax ne nag 12 heures de temps lay diire, 12 heures de temps nga am résultat.
Nga am résultat.
Ci bàmmeelu xale bu ndaw ci lay tibb. Koo xam ne mënut a wax. Su ma ko tibbee pare, ma jël am mbott moo xam dafa dee, ma sol ko ci, ma sol ci fas gi.
Waaw.
Am na secret bi, damay bañ a wax beneen secret bi.
Waaw.
Bu ko defee doo koo suul nag. Maa ngi wàcc màggu ngir Yàlla, loolu bu ma ko suulee ci kàttanu saa borom, foo mën a nekk 12 heures de temps yi bu matee, barke Alxuraanul karim nga woote.
Ah, te mën nga ko def chef d'entreprise, maanaam sa chef wala dara te day.
Gis nga ku mën a doon chef d'entreprise muy nga maanaam nga mu war laa signal sax maanaam sa contrat gën a yokk.
Waaw.
Loolu am na ci 12 heures de temps laa koy def, ci 12 heures de temps yi. Ci laa koy def, ci kàttanu Yàlla nga am résultat, ci fas laa koy def. Loo ko wax mu ne waaw, gis nga nit ki maanaam loolu moo gën a yomb sëñ bi loo wax nit.
Waaw.
Sëñ bi loolu maanaam bu nit ñi dañ jàng xam-xam, loolu lu am solo la.
Dëgg la.
Loolu lu maanaam lu wér la, loo xam ne maanaam nit ñu baree baree bari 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 dañ koy sikk sàkk. Li tax ñu koy sikk sàkk nag, dañoo dem ci ku ne. Gisuñu résultat.
Dëgg la.
Noom ma nooy wax ne maanaam ñu bëree bëri boo xool sa doomu aadama yi bu ñu doon 100%.
Waaw.
100%.
Waaw.
Boo xoolee 99 yëpp dem nañ ci sëriñ, musuñu mënuñoo gis dara ci nopp.
Mënuñoo gis dara ci nopp.
Man nag ki ma gën a sawar nag, ki nga xam ne dafa dem wër fu ne.
Waaw.
Munta gis noob gu wér. Kooku bu ñëwee ma noobal ko. Man samay noob yu ëpp ci man gis nga nopp. Sama compte TikTok yi ñu bari dañuy woote naan noob lañ bëgg, secret noob bu wér.
Waaw.
Man du ma ko joxe TikTok.
Doo ko joxe TikTok.
Noob li ma ciy maye daal ñu comme diggante borom sa borom kër ak yooyu, mën naa cee may ay secret. Waaye noob gu wér kenn du ko toog ci TikTok bi di ko waxee.
Dëgg la.
Noob bu wéree nga jàng ko jàng gu wér.
Waaw.
Wallaay lancim doo ko génn di ko wax.
Doo génn di ko wax.
Moo tax yi ñuy joxe yëpp ci TikTok benn wéru ci nag, man maa leen ko wax, benn wéru ci.
Ah.
Noob ci TikTok.
Waaw.
Benn wéru ci.
Benn wéru ci.
Waaw. Te it nag damay wax ne maanaam noob.
Waaw.
Ki xam bidiwu nit ki, xam rawxaan nit ki, xam ki nga xam ne tabiaab nit ki. Kooku mën a noobal, mën a noobal nit ki jàpp ko. Am nit ñoo xam ne boo leen noobee ci kaw garab nga koy takk. Am nit ñoo xam ne boo leen noobee da ngay taal ab taal teg ko ci. Am nit ñoo xam ne boo leen noob ci ndox nga koy def. Mooy nitu ndox yi.
Waaw.
Ak nitu suuf yi. Ak nitu ngelaw yi, ak nitu sawara yi. Ñeent yooyu ñoo am ci àdduna, mooy natt xamu. Boo demee ci natt xam mooy trois bi yu hawaa yu maa yu naar yu. Mooy ñeent yooyu. Ñeent yooyu nag moo composé doomu aadama yépp.
Masalla.
Te Yàlla loolu lépp la ci def ay secret. Gis nga boo amul ab taal.
Waaw.
Doo togg.
Dëgg la.
Bu suuf si bu fi nekkul woon kenn du ji dara muy sax.
Dëgg la.
Ndox mi fi nekkul woon kenn du ji dara ba noppi maanaam roose dara mu sax.
Dëgg la.
Ngelaw li bu fi amul woon kenn du weer ay yére mu gaaw wow.
Dëgg la.
Ak yeneen ak yeneen sax yu man moom ngelaw.
Dëgg la.
Léegi nag loolu lépp suñu borom daf ci am lu ñu ci composé. Moo tax may wax ne maanaam ku dugg si mbir sax war nga ko mën a seet, ndax loolu lépp ci wàllum seet lay la tënku.
Ba ci nit ku wuy takk soxna sa daa war a seet.
Daa war a seet soxna si. Gis nga nit day takk, day takk, day takk nit.
Waaw.
Nit day takk nit.
Waaw.
Doxe fi pauvre ba faaw.
Ah.
Waaw.
Doxe fa ñàkk ba faaw.
Damay wax ne dafa am un. Am deux, am trois. Am quatre, am cinq, am six, am sept, am huit, am neuf. Yooyu ñeent yooyu mooy taxawaay sëy.
Mooy taxawaayu sëy.
Bu fekkee la un la.
Waaw.
Kooku boo ko takkoon fi mu toll nii maanaam sëy mbir du yokk du wàññeeku. Bu fekkee deux la.
Waaw.
Sëy ba moom dana baax lool, dana am wërsëg. Parfois rek dana am bari coow. Bu fekkee ne trois la taxawee, chiffre trois.
Waaw.
Kooku boo ko takkoon da nga yelwaani, boo amoon da nga yelwaani.
Ah.
Barke alxuraanu karim.
Boo amoon loo mënta yor di nga yelwaani.
Da nga yelwaani. Gis nga chiffre yi jigéen nag mooy 7 ak 5.
7 ak 5.
2 baax na.
Waaw.
8 baax na, waaye sëy nga goro ga mën naa dëgër lool.
Waaw.
9 nag moom ténj la moom. Ku takk kooku moom na la wóor.
Xamale moom moo lay suul.
Waaw kay.
Subhanallah.
6 nag moo gën a bon nag moom.
6.
6 moom feebar beeg yooyu yëpp moom daa bari ay tooke yu ci ne.
6.
Waaw. 6 ak 9. Ak 4. Ak 3 yii moytu ko.
Moytu ko.
Moytu ko ci sëy bu taxawee noonu. Waaye yeneen ñi ma la wax, un moom wax dëgg Yàlla loolu mooy problème am, doo yokk doo wàññeeku. Boo yoroon 1 million na la wóor na fii ba déwén moom 1 million.
1 million nga yor, dëgg la.
Waaw, loolu Bari na gis na kuy dugg ci sëy mu amoon lu dul jeex.
fi nga taxaw rek ngay taxaw maanaam. Waaw.
Dugg ci sëy. Gis na maanaam ay commencé na nekk ci problème, commencé ñu ko tëj wala commencé na am ay jafe-jafe. Loolu lépp ci ñàkk xawal tabi'a nit ñi la.
Dëgg la.
Moo tax may wax ne barke alxuraanu karim mbirum seetu sëy. Maanaam amul ku may seetal ci sëy, ku may seetal ci sëy. Te la ma lay wax du doon xaqiqa. Ba ci maanaam li ma lay wax da doon lu wér loo xam ne boo ko taaxirloo comme ni ma la ko waxee. Bu fekkee sarax dafa aajo sarax, moo la sarax bi sëy bi aajo wax. Am na sarax boo xam ne nag day fekk diggante boo xam ne xaw naa am ay jafe-jafe.
Waaw.
Mu defar ko. Loolu mën naa nekk. Waaye nag loolu daf caa wóorul. Nga ab sëy ba nga koy xool ba mu leer nañ nga ci dugg.
Dëgg la. Macha Allah, jërëjëf Serigne Cheikhouna Ndiaye borom seetu loxo gi. Ah, boo leen demee ci TikTok mën ngeen bind borom xalima gi, di ngeen ko daal di gis. Wax dëgg fa Yàlla jàmbaar lool. Waaye sëñ bi, li ñu jagloon si waxtu daal nay jeex, waaye dañu koy tëjee ak li nga xamante ne nag moom mooy kaaraange. War nañ cee waaj ñëw, waaye temps bi duñu ko may. Waaye peut-être war nañu ñëw ci leneen ak leneen ak bayra, mais yooyu yëpp daanaka yow xamee nañu la ko ndax sa jëmm ji.
Waaw, bayre moom damay wax ne maanaam moom bayre ak kaaraangeeg ay xeetu ubbi ko yooyu moom moo gën a yomb ci def.
Waaw.
Am nañu defee nuuru sifa. Nuuru sifa moom, képp koo xam ne maanaam xam nga ma, xam nga nuuru sifa. Ubbi ko moom moo ci gaaw. Loolu ma ci liggéey benn bitel boo xam ne nuuru sifa la tudd. Waaw. Bu fekkee ne nag mbirum maanaam nit ñëpp dégg la moom.
Waaw.
Taal say mbir ñëpp dégg la. Loolu ñëpp xam nañ ne maanaam loolu moom lu ma aay la te loo man la.
Te loo man
te loolu moo ko def ci jaaro laa ko def ak càngat. Ñooñu ñëpp xam nañ ko.
Macha Allah.
Jaaro bi may liggéey ak càngat bi, ñaar yooyu ñëpp xam nañ ko moom. Loolu moom dama cee taayee wax ndax fii may waxee yow nii. Bari na ñoo xam ne loolu lañu, loolu moom mooy seen yitte ci man. Ndax yooyu man ma cee taayee wax. Maanaam yi ma soxal ba soxal ma mooy. Yi ma soxal ba soxal ma mooy.
Waaw.
Maanaam comme yii nga xam ne moom laa wax mooy muy seet ak yii nii.
Waaw.
Dafa bari seetu loxo gii ñoo xam ne dañ koy wax.
Waaw, surtout loolu, parce que sëñ bi ñu bari ñu ngi utiliser sa voix di ci teg ay loxo naan maay borom seet loxo.
Léegi dafa bari nag ci jamono ji.
Waaw.
Ñoo xam ne dañuy dugal sama voix di wax ne ñoom ñooy sëñ Seexuna Njaay borom seetu loxo gi, wala sëñ Seexuna Njaay borom xalima gi, di ma woote wala di ma mbubboo. Xam ne ñooñu du ñooñu. Man sama compte boo fi duggee, compte bi laa yor, benn compte laa yor. Borom xalima gi.
Borom xalima.
Soo ca duggee da nga gis samay vidéo yëpp. Te it sama numéro fa lay ne. Numéro moo fa def rek sama numéro la.
Dëgg la.
Numéro moo fa def rek sama numéro la. Kon ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Ñi wax na ñooy seetu, ñooy yor seetu xiraatu kaf bi. Ñu baree bari sama voix lañ topp ak li may wax rek nii ma koy leeralee ñu koy leeralee.
Ñu koy leeralee noonu.
Noonu dong lañ topp.
Macha Allah.
Waaw, incha Allah. Am na yeneen nag yu ci nekk nag moom seet gii. Yoo xam ne yeneen affaire la. Gis nga yii rek ay xibaar la yii nga gis nii, nii ma koy wan ni nii.
Waaw.
Xibaar bu wér a wérañ ci.
Ah.
Lii nii am na ñoo xam ne bu ñu ko defee dañu am ñeent. Dañu am fi ñaar.
Waaw.
Am fii ñaari jàkkaarloo ak benn bu jàkkaarloo benn bi.
Waaw.
Ñooñu dañoo dañ ñoo xam ne maanaam ñu riche lañ.
Ñu riche lañ.
Am na ci ñoo xam ne pauvre lañ.
Am na si ñoo xam ne pauvre.
Waaw, pauvre lañ.
Macha Allah.
Léegi nag yooyu dafa am ay secret yu bari yu ci nëbbu daal. Waaw.
Macha Allah, jërëjëf sëñ bi, kontaan nañu. Lan ngay daal di tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo, maa ngi sant Yàlla bu baax, di sant ñëpp, di la sant bu baax a baax a baax ci jot gi ak ci jotale gi nga xam ne yow wax dëgg Yàlla fu ñu ñaan a nekk rek dañ ñuy woo ngir bëgg a tourner ak ñun ay émission. Ku ne xam na ne fi ñu toll nii xat nañ te liggéey bi xaw nañ jot lool wax dëgg Yàlla.
Dëgg la. Dëgg la.
Ñu leen di wax na yéen ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla da ngeen bëgg a jàkkaarloo suñu Cheikhouna Ndiaye, da ngeen di xam ne moom damaa nekk ci bërëb yi laay nekk. Damay nekk Dakar, damay nekk fee ca Touba, damay nekk Kees, damay nekk Mbour. Bërëb yooyu nag incha Allah képp ku woote rek am naa fa ay ndaw ci kàttanu Yàlla. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Cheikhouna Ndiaye borom seetu loxo gi. Moom lañuy sawar di def ak moom émission ndax du ñun waaye internet ñoo ñu koy laaj, waa TikTok bu ñoo ñu koy laaj, ndax day jàmbaar joo xamante ne lekkul xaalisu jàmbur ba pare di ndax kenn amaana da ngay ñëw di seetlu ba pare sax mu jël alalam.
Man maa wax ci TikTok, man maa wax ne ku ma lekkal sa xaalis bu la neexee génnal wax ko.
Waaw. Mi ngi noonu. Léeg-léeg nga ñëw sax ñaan la ba pare mu yëkkate la nga joxoon jox la ba pare may la paas. Wax dëgg fa Yàlla mi ngi def ay don, mi ngi def
ay gis ma ñëw, ñit ñëw ci man sàkku ñaan ba noppi ma jox ko càngaay defal ko li mu war ci moom ba noppi maanaam jox ko paas ne ko demal ñibbi.
Ni ko demal ñibbi.
Waaw.
Ndax suñu borom teral na ko pare, macha Allah. Kon nag ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen jox dig daje ba beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Daw leen gaaw ngeen abonné ci page Cinevox Plus. Dëgg du neex, gis fa ay cas yu amul fenn, lépp lu leen réer wala bépp cas bu leen bëgg a xam, bu ngeen bëgg a leerlu ba nga xamante ne da leen a jaaxale, mu ngi ci Cinevox Plus. Daw leen gaaw ngeen abonné, luy problème bi.